Parce que Pape Alé est en train de faire un excellent travail. Parce que gis nga RTS, RTS daf fee nekkal ñëpp. Mais bu njëkk nguur yi fi nekk depuis 1960, la RTS ne voulait jamais ouvrir ses portes à l'opposition. Pour la première fois ci nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, la RTS est devenue une télévision nationale. Léegi opposition bi ñoo fa ëpp lay émission sax la waa pouvoir bi. Mais loolu wax dëgg Yàlla, sénégalais yi nag wax leen nii ñun ak gars yi yamuñu, c'est pas la même chose. Wax dëgg Yàlla, loolu mooy dëgg, ñun ak ñoom yamuñu, c'est pas la même chose, nous ne sommes pas comparables. C'est Yàlla ak Yàlla la. Ñun ni ñuy xalaate ci politique ak ñoom bokkul. Ñun ñëpp ku ci nekk buñ la joxee responsabilité, dañ naan la li ñu la dénk. Man mii barki Dembo Ndiaye bi émission bi meetingu Kolda bi jeexee, le premier ministre Ousmane Sonko dafa maa woo ne ma: "Daam, foo jëm?" Ma ne ko: "Ah, maa ngi xool de ndax du ma yegg ba Tamba." Mun ma: "Demal liggéey." Mun ma: "Demal ñibbil Ndakaaru nga liggéey." Donc ñun li ñu gëm mooy ñun ak gars yi yamuñu, ñun ak gars yi yamuñu. Ñun dañoo gëm ni réew mi dañ ko war a defaraat, réew mi dañ ko war a tegaat ci yoon. Kon nañ bàyyi caaxaan yi di ñu tëkkaleeg gars yi naan ay arrestation yi dafa bëri. Fii arrestation yi fi am, c'est des arrestations yoo xam dañoo def njombe, parce que taxaw saaga nit, il faut ñu jàpp la. Mais kan nañ fi jàpp te deful dara? Loolu amul. Ala ko bu njëkk Macky Sall day jàpp ñoom defuñu dara. Maintenant Ismaïla Madior Fall, Ismaïla Madior Fall moom bu amoon ni mbokk daañu ne ko Ousmane Ismaïla watawat. Ousmane Ismaïla Madior Fall bu amoon ni mbokk daañu ne ko Ismaïla watawat. Ismaïla, non seulement li ngay wax na wax na ko, mais dégg naa Ismaïla mu ni un ancien président de la République dafa war a am immunité éternelle. Mais wàllu ki fu mu ko jànge moo Ismaïla Madior Fall, fu mu jàngee loolu mu ni un ancien président de la République dafa war a am immunité éternelle, maanaam moom lu mën a def ci àddunaam kenn du ko topp dara dara dara. Ismaïla li mu wax noonu, fu mu ko jànge? Waa léegi Ismaïla bi muy wax loolu, xanaa daa fàtte ñoom seen nguur ñoo fi tëj Hissène Habré di nguuru Macky Sall. Hissène Habré nekk Sénégal, ñu koy protéger ci nguuru Abdou Diouf, ñu koy protéger, Ablaye Wade ñëw di ko protéger, di ko protéger ba dem. Comme Macky Sall amul benn personnalité, ñu ne ko jugé ko, mu jugé ko. Avant muy génn àdduna, gis ngeen li ci ñëpp wax, panafricaniste yëpp liñ ci wax, Macky Sall moo toroxal Hissène Habré, ancien chef d'État, ñëw làqatu Sénégal ci ku xam sunu aada ak sunu cosaan, nga xam ne ñun ku fi ñëw dañ lay làq. Hissène Habré lu mu def baax na baaxul, loolu c'est un autre problème, parce que enjeu ya ko jëlee Tchad ñun xam nañ ko. Y avait l'implication de la France et les enjeux géostratégiques. Loolu moo tax mu jógee Tchad. Bi mu demee ñàkk nguur gi ñëw, duñ on dit pas qu'il était irréprochable, mais bi mu ñëwee Sénégal, Sénégal da koo làq. Te ñun kuy dóor doomam sax bu làqatoo ci kër, bu demee bu ko foqati, waa kër gi dañuy xeex ak moom. Boo doon dóor sa doom ba mu daw làqatu ci kër gi nga dendal, boo ñàkkee kersa ba dem dugg ca kër ga bëgg a roqat sa doom, waa kër ga dañuy taxaw xeex ak yow. Kon ñun dañoo taxaw làq Hissène Habré, ancien chef d'État, nguurug Ismaïla Madior Fall ak Macky Sall dem atte ko, jaay ko doole, ñu tëj ko ba pare. Tey Ismaïla Madior Fall moomun tey nee na ab président bu bàyyee nguur gi day am immunité à vie. Jarul ma ciy tontu, tontu wax ci tontu na boppam. Beneen bi nag, waaw, kooku jarul ta tontu sax, parce que kooku moom wax dëgg Yàlla njariñam bëriwul quoi. Kooku moom jaruma ci dugg. Léegi bu ñu amee beneen question ñu dugg.
D'accord, donc on passe la parole à monsieur Amath Bey de Univers Info. Amath.
Oui. Waaw, maa lay fay. Oui.
Alors Dame, dañ la dégg sànq say kàddu ngay gaaral kii di Bougane Gueye Dany.
Oui.
Lan moo waral ngay acharné wu ci Bougane, d'autant plus que waxul ak yow, sa tête de liste lay waxal, Ousmane Sonko? Question boobu laa amoon, merci beaucoup.
Waaw, jërëjëf. Univers Info, rafetlu naa sa question. Gis nga waajooju, man wax dëgg Yàlla dama jàpp ne bu ma dee wax ci moom sax dama koy may doole, te man wax dëgg Yàlla gisuma njariñ lu tax ma war a wax ci moom, parce que ñun ñëpp mën nañoo d'accord ni wax dëgg Yàlla waajooju nag du suñu adversaire, parce que koo xam ne déglu leen li ma leen di wax de, parce que acharnement mooy singali, mooy singali, du loolu nga wax singali. Waaw, mais booy singali nit kay day am lu mu la yàqal.
Yow koo xam ne élection yi mu wax yépp ni ñu ko demal wuti parrainage, mënta am parrainage. Élection yi mu bëggoon a dem yépp mënta am parrainage. Mais ku am mënta am parrainage te ña amoon parrainage, déglu leen li ma leen di wax de, pour wan leen ni kooku il ne représente absolument rien. Maanaam moom dañuy dem élection, candidat yépp départandoo di wut parrainage, moom mënta am parrainage. Mais même ña amoon parrainage dañoo dem am zéro virgule. Kon moom ma am mënta am parrainage, bu demoon lu muy am? Est-ce que dégg ngeen wax ji? Est-ce que dégg ngeen wax ji? Dama ni dañuy dem élection, moom muy dem wuti parrainage ak i moroomam, mënta am parrainage ci élection yu bari, mësta bokk élection parce que parrainage la mënta jàll. Mais ña mënoon a jàll parrainage, bañ demee élection zéro virgule lañ am. Waaw, moom mi mënta jàll parrainage, bu demoon élection kon lu muy am? Kooku représenté wul lu bëri ba ñuy acharné wu ci moom. Yàqaluñu dara parce que il ne représente absolument rien. Man biñ ko jàppee mu nekk Tamba, mu nekk Kolda, man damaa toog di ñaan. Tamba la nekkoon, may ñaan, may ñaan pour ñu bàyyi ko. Xam nga lu ma doon bañ? Comme moom élection yi fi am yépp day wuti parrainage, du am, ba ca fin ba du bokk, mu wër di wax fépp ni moom buñ ko bàyyoon mu bokk day jàll, day gagné. Léegi élection yi bu ñëw rek, buñ ko nee wutal parrainage du am ba du bokk. Bii élection buñ ko jàppee kon dañ koy may prétexte. Moo taxoon man ma bëgg mu bokk. Alhamdulilah, bokk na. Non seulement bokk na, waaye ma nga ca ab coalition sax boo xam si moom ñeneen a fa nekk. Kon coalition war na am doole, maanaam bu dee am na doole ak ñeneen ñi ñëw ñëpp ñu boole seen doole, kon coalition boobu élection yi ñu jëm dafa war a wane doole, ndaxte moom ma nga fa. Mais nag leen ba le 17 novembre incha Allah ci ngeen di xam ne lépp dëgg la. Gis nga waa ji doo dara. Et puis dégg naa ko démb ci conférence de presse am. Xam nga moom li mu war a def mooy bu amee ay mbokk, moom it dañ ko war a wax ni alal jooju muy wax ne am na ko depuis des années et des années, na ci comp dem wuti formation, dem ñu jàngalaat ko, mu jàngaat tuuti, yokk xam-xamam. Maanaam xam-xamam moo néew. Boo ko déggee muy wax ci niveau bi muy waxee, da ngay xam ni kii ndeysaan niveau bi mu nekk dafa faible. Démb maa ngi ko dégg mu naan un pôle d'avocat. On dit pas un pôle d'avocat. Avocat du pôle, c'est un pool. Un pool d'avocat. Mu ne un pôle d'avocat. Xool, c'est-à-dire xàmmeewul koo xam ne xàmmeewoo pôle ak pool. Maanaam kooku niveau boobu ñun ñu taxaw naan dañ koy tontu. Xam nga loolu affaire yabaate la quoi. Voilà, donc boo bëggee dëgg-dëgg daal, il ne représente absolument rien. Il ne représente absolument rien. Il fait de l'agitation. Xam nga moom dafa jàpp ni Ousmane Sonko li ko may doole mooy leen ko doon tëj ak a tijji. Xam nga lu mu fàtte? Ousmane Sonko du looloo ko may doole de. Xam nga Ousmane Sonko lu ko may doole du tëj ak tijji bi. Au contraire, loolu dafa ñëw firndeel li Sénégalais yi gëm ci moom. Ousmane Sonko daf ni bërët ci politique, wane ne man sama politique dama koy lal ci xam-xam, damay bind ay livres, damay dénoncer ay situation ba noppi di joxe ay firnde, di dem ci télé yi di wane ne il est compétent. Léegi Sénégalais di ko identifier, di wax ne mais regardez ce jeune là, mais il est bon. Maanaam dafa wane boppam par rapport à sa compétence. Régime bi gis ni kii non seulement mi ngi wane compétence, mais mi ngi wane éthique, mi ngi wane patriotisme. Ñu ni kii bu ñu ko bàyyee mu dem, nar na convaincre peuple bi. Kon nañ ko commencé kar, nañ ko commencé kar pour du dem. Kar yooyu ñu ko doon kar nag pour du dem, muy rëcc di mbëkkanteeg ñoom. Sénégalais yi di mais kii ñun nañ ko dooleel, may ko doole, nañ topp ci ginnaawam. Mais Bougane moom dañuy bëreet rek jaay reewande, moom jaayul leneen de, dañuy bëreet di jaay reewande. Kon nag kooku du sunu adversaire. C'est-à-dire que ku koy digal daal nee ko yoon wi Ousmane Sonko jaar ba yegg fi mu àgg nii wuute na lool ak li muy def. Waaw, sol say chemise yóbbu la comme ni ko Sonko daan defe, ak sor sa casquette, visé ko ba mu saf di Sonko Sonko. Ku yaakaar ne loolu moo lay may doole, da ngay nax sa bopp. Dama ne ku koy digal